Zuhayr moo waxoon saimtu takalif alxayaati wa man yaish 80 xawlan la aba laka yasami. Waaw, benn diplomate ca Paris, ca aéroport Charles de Gaulle, muy wër di laaj ku dëkk Sénégal. Ñu ni ko nun dey fa leen dëkk. Seyid Haj Moustapha Cissé ngi toog. Mu ni moom de dafa di diplomate arabe di dox mission Sénégal te mësu fa jëm, mësu fa ñëw. Ñu ni ko ah, nu yóbbaale la. Mu ni ana président Senghor? Ñu ni ko mi ngi Paris. Mu ni man mii noon naa ko. Mu ni gis naa ko it bu yàggul. Mu ni wante mi ngi sage, barewul kërt kërt. Ma ni ko dafa jàng Zuhayr. Mu ni ma Zuhayr? Ma ni ko Zuhayr Ibnu Abi Salma, saimtu takalif alxayaati. Mu taf gémmiñ ga ni ma ndeke lu xew arab waxoon na ko démb. Waaw, ndax Zuhayru dafa waxoon ci benn wayam ni benke ñenkey dund bu ma ci kenn booleeti, am naa 80 at, te ku am 50 at nangu ñu di la booleeti ci benke ñenkey dund bi lay xamuloo sa bopp. Mu ni ku am 80 at nangu ay ndaw rekk ki dof di la boole ci benke ñenkey dund, mu ni bi lay xamuloo sa bopp. Waaw, waaw. Zuhayr wax ko sayimtu takalif alxayaati, benk ñenkey dund doy na, am naa 80 at, te ku am 80 at te suuruloo dootoo suur ba àdduna tukki. Wallaay, waaw, waaw, waaw. Mu ne xoolal man mi Zuhayr jurkat fàtte woon naa bayt bi. Waaw.